Allora, pour yéen ñi nga xam ne da ngeen di xotti seeni carte d'identité, seeni passeport, seeni kayitu juddu yu sénégalaise. Allora ragazzi, parliamoci chiaro. Cheikh Niass, signalu Walf bi ñëw na wala ñëwagul? Si ou non? Parce que nee nañ Walf delloo nañ signal bi. Si ou non? Ok. Bi ci topp mooy ñu bari dañuy bëgg a toppandoor acte bi nga xam ne moom la Cheikh Niass def, parce que sénégalais moom nee na bu meree ci président munu ko déloger, munu ko dóor, munu ko saaga, munul dara. Li mu mën mooy jël këyitu nationalité am xotti ko. Am na ñoo xam ne ils sont pour wala ils sont contre. Man personnellement d'accorduma ci loolu, acte boobu. Maanaam président bi def lu jaaduwul, ma war fi teg beneen président ci carte, war a am carte yoo xam ne man awma lu mën a lu ëpp Sénégal, awma lu sut Sénégal, ma taxaw ci internet di xotti sama kayitu juddu wala sama non. Bu boobaa ma def li neex président bi, ndax yaakaar naa ne man kayitu juddu bi ma am.